Am nga ba tey ñenn ñoo xamante ñoom ñu lay conseil itam, sa papa mu décédé, noo ko dundee depuis boobu ba léegi?
Non, xam nga loolu tey duma ci mën a sori parce que tey paa bi dama nekk ak moom si gàll bi fii si kër gi.
Dëgg la.
3 ans la feebar.
Voilà.
Ma nekk ak moom fii, maay tëral, maay dugal lépp, maay def, man maay def tout tout tout.
Dëgg la.
Ma koy sant Yàlla. Ndax paa bi dafa jaboot, lu am si doom bari na, mais Yàlla daf ma ko séddoon man.
Dëgg la.
Moom it mu jël ma, dugal ma ci biir xolam, ma jël ko def ko sama biir xol.
Loolu am na.
Ba lu ko arrivé rek, xoolal man yoon lay wax, te maa gën a nekk ci kër gi. Kër gi benn Mouhamed laa fa mag, sama rek laa fa mag ak Pape. Ñoom ñaari Mouhamed laa fa mag. Fii ñëpp ma mag, sama mag bu jigéen su ma gisoo ma nekk sama la nga ma du sa mag. Billaahi wallaahi taalaa.
Dëgg la.
Xam la te teewul ñoom ñoom ñu ngi fi. Paa bi lu ko okk rek man lay oo. Ba mu feebaree, sama bouteille laa arrêté woon, entraînement tu moon, defatuma woon dara. 3 ans ma nekk ak moom. Dem naa ba mujj yoratu ma woon xaalis sax, sama oto ma woon dawal. Yaa ngi dégg de? Dama ko mujj jaay ndax feebaru paa bi.
Dëgg la.
Demoon naa bëri sama xaalis, mënumaa dem fenn, mënumaa ñaan, mënumaa def dara.
Dëgg la.
Ma ne man lii sama alal la, maa ko ñax. Yaa ngi dégg? Dinaa ko jaay ngir sama papa wér.
Dëgg la.
Nii. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ndax tey loolu lu ma ko ñàkkee tey, bu subaa damay am lu ko ëpp. Ndax boobu tolloon naa foofu, mu métti woon trop. Moo tax may gërëm tey Roussar bu baax a baax. Suma papa, suma kilifa, suma lépp. Wallaahi, ku ma jàppale, ku ma taxaw ñu noonu. Li muy taxaw askanu Sénégal noonu, lu ko raw la taxaw ba am ngeen. Billaahi wallaahi taalaahi.
Dëgg la.
Xoola feebar boobu bi, coronavirus bi, li mu ci joxe ëpp na 1 milliard. Gars yi 1 milliard lañ dégg rek, mais li mu joxe ëpp na loolu.
Ëpp na ko.
Te sama feebar papa daf ma cee jàppale bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Sama papa feebar na. Yaa ngi dégg, xam nga 3 ans la feebar.
Kenn yëgu ko.
Ma jël naa ko di ko yóbbu ay principal mi di ko entré foofu ak ci clinique yi. Yaa ngi dégg de? Te boobu xool samay doom baa ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi, mais dama ko doon nëbb ñoom, waxuma leen woon dara.
Dëgg la.
Mais ma demee nag ba kale ba ma dem ba kale ba kale ba yoratuma xaalis.
Ba kale ba
Yaa ngi dégg de? Ba ma jaay sama oto sax pour paas bi wér. Après ci la ko nag sama mag yi bu bari commencé yëg sax, ñoom sama doom bàyyi ñëpp commencé yëg loolu noonu.
Xool loolu.
Yaa ngi dégg de? Mais tey Yàlla nag Yàlla sama borom fay. Bu paa bi génn àdduna, ma yóbbu ko Yoof laa yéen, ndax ñun seen alimaam lañ gëm. Man mi su ma dee fa la may suul laa yéen foofu. Sama papa ak sama yaay ak sama mag ñoo bokk benn bàmmeel bu leen denc, ñoo ñett benn bàmmeel bu leen denc, ñoo ñett ci benn bi.
Dëgg la.
Ndax ñun seen alimaam lañ gëm. Te seen alimaam moo ne ku ma gëm, boo génnee àdduna, bu lorobee, bu mbooloo mi génnee rek, jël naa la yóbbu la, bu gasaatee du fekk dara. Tey fa sama yaay moo jëkk génn àdduna, ñu denc ko foofu, def sax lu mat at. Sama mag bu jigéen génn àdduna Gabon, ñu indi ko, même bàmmeel bi leen gas, fekk ñu fa dara, dugal sama mag bu jigéen foofu.
Suul ko fa.
Bu sama papa génn àdduna, même bàmmeel bi leen gas ubbi, gisuñu dara dara, dugal sama papa foofu.
Est-ce que
Ndax ki nu gëm moom mooy waxul loolu moom seen aliment. Mu ne bu doon teg àdduna, sama almeer yi benn bàmmeel laa fi def.
Dëgg la.
Koo leen dugal mu dem, ngeen dugal keneen mu dem. Yaa ngi dégg?
Dëgg naa.
Kon damay sant Yàlla bu baax a baax. Te ku xam sama papa ku nekk rek xam ko ci tagg Seydina Muhammad. Lu mu am lu nekk rek, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko may. Fu nekk dem na ci àdduna, réew mi àdduna yëpp sama papa dem na ko fu ne. Yaa ngi dégg de? Di gëstu ci mbir Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bu génnee àdduna, mu jël ko yóbbu ko ba jàmmalaay, denc ko tool Seydina Limaam alayhi salaam.
Dëgg la.
Loolu sant Yàlla suñu borom la. Te xam naa ni loolu maanaam kontaan na ci. Suma yaay kontaan na ci, suma mag kontaan na ci. Te man mii suma dee fa ma yóbbu ko.
Foofu la.
Sant Yàlla bu baax te xam ni Bu Seydina Muhammad génn àdduna, ñeenti saaba yi kenn ku nekk rek am nga loo mel, jaxasoo nga, ndax dafa rëy.
Yàlla yéex. Dëgg la.
Yaa ngi dégg de? Mais bi Ababacar ñëwee mu wax moo dalal mbooloo mi tout ñu dem noonu.
Dëgg la.
Seydina Limaam ma gëm, mu génn àdduna fii, nit ñi naan ñàkk na. Maam Seydi moo ñëw, Seydina Issa Rohou Laye daan na ku fi Seydina Limaam andi woon, sama bàyyi nelaw na, denc nañ ko.
Dëgg la.
Waaye ku fi Yàlla andi woon, na nga fi toog te xam ne Yàlla du fi jóg. Kon nag Yàlla mi fa tegoon sama papa fii, mu ne si kër gi fii, daan ko conseillé Baye Mandione.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg de? Dem na, waaye Yàlla ma ko doon joxel moom mooy conseil, Yàlla ngi fi du fi jóg. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Kon dama ko ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla di yokk ay leeram, taas nu si barkeem ak mboolem jullit nekk am yow, ndax ñàkk ñaari waajur dafa metti. Amatuma yaay, amatuma pap.
Dëgg la.
Xam nga moo tax Tahirou Sarr ma fonk ko. Mu téye sama loxo ci biir almeer yi. Sa mi ngi dañ sama pap. Mu ne ma gëmal ni sa naqar dugg na la, dinaa la jàppale gauche, jàppale droite, yow dootoo am benn problème. Te wax dëgg Yàlla, ba mu ko defee ba léegi manqué wu ma dara. Kër gii du dara, 100 francs du ma ko fi joxe, lépp Tahirou moo koy gérer, mooy fay suma courant, fay sama ndox, suma dépense, lépp moo koy joxe.
Dëgg la.
Dama ne ko gërëmul nit, Yàlla moo ko wax, mu ne da ngeen gërëm nit balaa ngeen maa gërëm. Ndax nit ku liggéey xaalis ba mu koy liggéey fekk ko, boo lekkee si wërsëgam 100 francs, ñaan ak Yàlla mu yokk, yombul. Bu ko neexoon mu ne Baye Mandione mi xale bu ndaw la, ne leen tax na mu ngi bëre, mu ngi fay ko ay millions, jàppale ma ko. Mais tey la wàllu gën a ay, billaahi, lu ne la may defal, lu ne, lu ne, lu ne.
Lépp loo xalaat la tey moo koy defal.
Moo koy defal.
Xam nga, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Mais ñaari waajur moom, maa ngi conseillé képp koo xamante ni sa papa mu ngi dund ak sa yaay, wallahi loo mën na nga ci profité. Ndax buñ dund buy dund yow valeur bi nga leen war a jox dëgg doo ko xam. Balaa nga xam sa valeur ñu war la ginnaaw. Moo tax di profité ci waajur am na solo.
Dëgg la.
Maa ngi koy conseillé nag, wax dëgg Yàlla, samay mbokki jullit yëpp. Kenn ku ne sa ñaari waajur buy dund, Profité ci.
Fonk ko.
Te loo mën nga bay sawar ci moom. Ndax àjjana ji nga xamante ni gaa ngi koy wëri fu ne, mu ngi ci ndëggal waajur jigéen.
Dëgg la.
Bu nu bëggee rek Yàlla bëggal la.
Loolu am na, macha Allah. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex, mais lan ngay wax gars yi? Parce que dëkk bi dafa doy waar itam ak lu mu tudd sa agression yi bëri na. Dëkk bi jafe na, voilà, kenn mosu ko gis daal. Li fi am daal ren jii moom dafa xaw a doy waar.
Dégg nga, même keroog may sant sa benn waay ndeysaan mu jékki-jékki rek daan na couvre-feu bi baaxoon na fi, dañ ko waroon a continuer affaire yooyu quoi. Ndax dañoo arrêté couvre-feu bi rek, gars yi commencé di agressé affaire yooyu.
Dëgg la.
Xam nga, mais man pour li ma gis nga nit ku nekk góor, li ngay am yaa koy ñax, dama liggéey. Dama gëm góor day dem liggéey ñafe laay fam. Xam nga, mais bàyyi ba guddi jot, nga yor sa jaas, yor sa dóoru, ko romb di jéem a agressé. Yaa ngi dégg, loolu baaxul. Loolu boo koy lekk sa war nga tiit. Ndax ku jigéen ki ngay agressé, sa yaay jigéen la. Am nga rakk bu jigéen wala mag bu jigéen sa kër. Ku góor ki ngay agressé, sa papa góor la. Am nga mag bu góor wala rakk bu góor.
Sa biir kër.
Xam nga, te yaakaar naa yow loolu ngay lekk, yow agresseur bi sax, war ngaa xool ci Yàlla, xam ni li nga def doy na waar. Nit ku liggéey xaalisam ñax ka, jigéen bi dox nga këf posetam dem. Xamoo ndax dafa feebar di jënd ordonnance. Xamoo ndax dañ ko yónnee xaalis boo xamante ni da ko yóbbu hôpital pour malade. Xamoo ndax dafa jël xaalis boo xamante ni spécial dafay utile, day dem nit ku jàpp war kaa tëj prison, mu koy utile avocat. Xamoo ndax xaalis ba mu am dépasse la pour mbooloo mu ci war a dund. Yaa ngi dégg, xewlu ci. Yow nga dogaale ko nangu loolu. Xanaa yow booy lekk xaalis boobu di nga tiit te xam ne dana xam ne yomal xiyaam daa am de. Billaahi wallaahi tallaahi, yomal xiyaam lu am lu leer la.
Dëgg la.
Te Yàlla fi mu toll nii li naan bàyyitul ban dem yomal xiyaam yaate fii lay commencé àtte avant yomal xiyaam. Ñiy def lu bon, di agressé, di def rey nit ñi nii. Billaahi kalaa cee dee dañ ko gis.
Dëgg la.
Kalaa cee dee dañ ko gis. Ndax fan yi passé dugg naa ci benn site, benn waay buy dee di mbow comme xaj. Ma laaj gars yi, ñu ne ma kii da doon agressé, xaw ma dafa agressé. Amul ci Yàlla agressé, xaw ma nan wax. Waa ji di mbow comme xaj ba dee sedd guy. Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Lan? Man mi wax ak yow nii, billaahi, su may dox ci suuf sax ba for xaalis ba tiim xaalis nii, damay óoni, damay óoni ni ko diw. Nit di romb ma la xam dama naan soo ay kaay ma ñëw ma ne la foral lii. Nga ne ma lii nag, ma ne ah ñoo ci bokk yam, man lay teel foral. Ragal naa laa wax dox si mbedd gis xaalis di ko for. Su may dox si mbedd gis xaalis damay taxaw ba gis ku romb, ma ne ko waay xaalis ngi de, ma nga fay xaw ma ko moom. Mu ne ah lii nag, ma ne ko jëlal, ah nga for de. Mu jël dem yoonam. Mais man su ma ngor may ma sama koy def sama poche ci ka lekk, Yàlla tere.
Mukk ci àdduna.
Ndax di naan mil boo yor boo dencoon milliard, dugal ci benn 100 franc bu lewul, yàq na lépp.
Dëgg la.
Nit ki li ngay liggéey nag, yaa ngi dégg de, dafa doon loo xam te ne lu lew la war a doon. Kon ñuy agressé nañ bàyyi yooyu. Xam nga loolu nekkul affaire gentleman quoi, billaahi. Xam nga bandi yi mag yi sax léegi tuub na ngeen ne fii di solo nit ñi di karaté yi ay jaase. Te man loolu gëm sax agressé bi bu fekkoon ay borom fit la nañuy nañ dem dugg di agressé sans ngàndaay. Mais loo xam te yow nga ngàndaay nga yow di agressé, bu ñu génnee nga daw, loolu yëf tapet la, nañ bàyyi yooyu.
Bàyyi yooyu daal. Am na solo, am na solo Baye Mandione, waxtu bi jeex a tàkk nag. Ñu
Waaw, di kontaan si yow rek Aïcha, vraiment ak vieux. Yàlla na Yàlla sama borom jàppale seen site bi, Yàlla def ko mu nekk ci site yi gën a kawe. Xam nga yéen a xam nag lu tax ngeen ñëw fii, mais boo leen ñibbee Yàlla na Yàlla sama borom defal lu kawe seen njortu. Émission bi doon émission boo xamante ni boo ëllëgee ñi koy seetaan ñëpp dañ ci am fierté, xam nga. Bu fekkee ne am na benn wax boo xamante ni erreur la ma wax ko, doomu aadama laa matuma, Yàlla rek mooy jógoo mat. Lu ci rafet nag Yàlla na ko Yàlla boole ñëpp, boole ci mboolem jullit ci barke Seydina Mohamed. May jaalewaat bu baax a baax suma mbokk jullit yëpp. Pape Malick Sy du koo xamante ni soppay Sénégal lépp la woon. Yàlla nag maam Alaaji Malick teeru, jox ko Cheikh Tidiane Chérif, mu teg ko ci loxo Seydina Mohamed, dugal ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Ak doomi maam Baye Niass bi génn àdduna, Seyda, Yàlla na ko Yàlla sama borom xaar àjjana. Ak mboolem bi ak xalifa waa Canaba Canaba yëpp tout ñi nga xam dañoo génn àdduna, Yàlla na Yàlla sama borom dëkk sa àjjana kawe. Dëgg amee 2020 moom wax dëgg Yàlla tàng na trop.
Trop kay bu baax.
Wallaahi Yàlla na Yàlla sedd des nag, Yàlla na ko Yàlla seddal. Bu kenn dee mu téye wu yëpp ba ca kanam ak kanam ci barke Seydina Mohamed.
Jaajëf.